Noonu comme ni ngeen ko déggee, Babacar Touré, révélation yu am solo yi nga xam ne amal na ko, mooy li ñu wax ci début vidéo bi rek. Sénégal jamono bi dafa am fu ñu jëm, te fi ñu jëm nag, bu ñu fa bëggee àgg, bokk na ci législative yi nii ñu jox pouvoir bi ñu gagné, maanaam président Ousmane Sonko bu gagné élection législative yi, dina yombal bu baax a baax a baax a baax ci liggéey bi nga xam ne nag war nañ ko liggéey. Gis ngeen révélation yi nga xam ne daal na koy amal ci sortie bi nga xam ne amaloon na ko, wax tudd ñoo xam ne daal lekk nan alalu réew mi, te jamono bii nag yoon war na leen a teg loxo. Te loolu nag li koy gën a yombal dina ci bokk ñu gagné Assemblée nationale. Boobaa loi yu bare bari dinañ ko fa mën a voté. Boobaa nag li ñu bëgg dinañ ko mën a amal. Mooy noonu, gis ngeen kon comme ni ngeen ko déggee, moom Babacar Touré Kewoulo mu def si ay révélation yu am solo, ay jàngat yu pertinent. Du ñàkk dinañ si ñëwaat gën koo yaatal. Yaa ngeen jëf, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi. Ba beneen yoon.